Nañuy dénkante ci sunu biir, ni ma ko waxee léegi, kuréel bu ci ne nañuy dénkante ci seen biir dëgg, di dénkante ci seen biir muñ. Ku ci gis sa morom nga yaakaar ne kii de ni muy doxe waru koo doxe, wala ni muy waxe waru koo waxee, gis ko, ah jëwriñ, mu ne la ah, yaakaar naa de doxin wii war nga ko jomb, doxin wii de war nga ko rus, wala lii de yellut, lii de jëkkut, lii de rafetut. Dañu xam ne it adduna lii nu fi am lépp ndénkaan rek la, bu ci dara dox suñu diggante ak suñu borom. Yàllaay aji des de, mooy des ba faw te mooy sax, mooy aji nekk ji nekku tàmbaliwul fenn te yemewut fenn, ci biir nekkam googu ci lañu nekkandi, noonu ci lañu nekkandi ba di fi jóg, Yàlla di fi des di fi nekk. Kon Yàlla moom yi bu dara mën a dox suñu diggante ak moom, bu kenn nit mën a dox suñu diggante ak moom. Te it ñu xam ne pas-pas it sëñ bi yombut de, waaye loo nangam laa ci man mii kat ab murid laa, yombut, lu jafe la, dëggu lu jafe la. Ab jullit dafa am lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, wax naa ko fii bari ci démb, mooy kenn ci yéen ak ngëmam du mat, pas-pas du wér ci lu dul ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf noo gënal sunu bopp njëkk, sunu ndey ñaar, sunu baay ñett, sunu njaboot ñeent, sunu alal juróom. Képp ku Yàlla dogal te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa al ulamaa warasatul anbiya, boroom xam-xam yi Yàlla def ci ñoom ak xam ko ak dund ko, nga dajeeg ñoom di dund loola di yëg loola, wàccuwaay boobu rek la ñu am, ndax ñooy seen kootaay. Lépp lu bëgg a dox suñu digganteeg Yàlla, loola fi mu ne suuf rek la, suuf rek la. Fi mu ne gis nga fii nu nekk ni nii lu ràpp la ba noppi, muy fii nu nekk nii ci daara ji. Bu dee doom yii la, boo jëlee sultaan mii denc nañ ko ba noppi, niñ ma denc ba noppi, ci sa misaal laay joxe kat, nu xam ko mu leer, dégg nga. Bu dee soxna yi la, denc nañ leen ba noppi, ay suuf dong suy dox lañ ñun ñii ñëpp. Léegi ci tey ci kanam lu bëgg a dox sa digganteeg sunu borom dootoo ko tal. Su dee kër la, lu mu rafet rafet rafet, léegi ci tey yow boo xoolee sax say bët day daal di naqari, doo yëgati sax yaa ngi ci kër gi nekkoo ci. Bu dee soxna si la, léegi ci tey lu mu jongoma jongoma jongoma, cëram yi lu leen man di neex ci ay cëram, bu toogee tuuti dootoo ca bëggati dara. Day mel ni boo ko xoolee du woon kii, day daal di màggat mel noo xamante ni rek day daal di dem dayo, doo ko mën a misaal. Leneen leneen noonu, lépp ndénkaane la. Kon fi nit ki dafa war di xalam lu mu doon, fa mu la jëme ak fa mu mujj ak yow. Loolu dafa am solo lool ci ab jullit, mu war koy bàyyi xel. Xéewal gunu Yàlla man di jox nag, dañ ko war a xéewloo, dañ ko war a sant, waaye bu mu dox suñu digganteeg aji xéewale ji muy sunu borom subhaanahu wa taala. Terewut kat nit bu kër jotee wutal kër di ca sutur. Bu la Yàlla dox defalee njaboot, sant ko, bu la ko xañee, sant ko, lépp leneen lu mu la defalit sant ko, waaye bul def bul ca doxe doxinu takaasur ak tafaaxur, ëpplante ak tanaafus, nga xamante ni yow daal diw am na nangam naa ko am ak yu ni mel noonu. Déedéet, adduna dund gi lu gàtt la sëriñ bi, lu gàtt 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 la ba dem na dayo. Fi mu ne tey booy dugg 40 at rek, loo ci dolli say bët a ngi tàmbalee naqari, say tànk ngi tàmbalee bañ, la nga mënoon yaa ngi tàmbalee yëg ni nga koy tàmbalee tële, te kanam lay jëm nag, duutu deltu gannaaw de. Léeg-léeg nag ki Yàlla tawfeexal ak wér nii du mën a xam loolu. Déedéet, ki am kàttan it day mel ni du mën a xam loolu. Léeg-léeg ki xaw a man dara it léeg-léeg du bàyyi xel loolu. Léeg-léeg ci yenn fonction yi ci adduna wala leneen lu mën a doon, nit du ci bàyyi xel ci lu baree baree bare, te fekk na yépp day romb rek.
Yépp it day jàll rek. Nit nag boo nekkee ci lu baax bul bàyyi xel nit ñi de, li may wax waxtu wu ne. Ndax fi ne bu téeméer toogeen fi ne tey ñiy topp lii may wax nii, toppi ni wuute lañ koy topp. Dangay gis ko ci am pas-pas bu rafet, déglu ko, jariñoo ko te Yàlla rek tax, kooku loolu la gis. Am na keneen kook mën naa gis leneen, am na keneen kook mën naa gis leneen, am na keneen kook mën naa gis leneen. Waaye man loolu lépp dara duma ci yitteel. Xam nga man li may yitteel jëmmi Yàlla ji rek, mi ma xam ne moom liy jóge ci xol bi, li may wax moom rek a tax, leneen du lekku ci. Képp kuy jëf lu baax it na nga doxee noonu, na nga dunde noonu. Bul xool la li nit ñay àttee ak lañ lay njortal ak lañ lay foogal, déedéet. Waaye dellul ci sa digganteeg sa borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni ëllëg moom rek moo lay laaj, keneen laaju la ci nit ñi. Fi ne nit ñi dañ fee bokk daje nii rek. Fi mu ne nii tey bu ñu toogee fii tuuti ci kanam tuuti, piliyaan bi man dong maa fi toog, yéen ñëpp ku ci ne day dellu ci këram, làmb lalam tëdd, ub néegam, ki am kilimam taal, ki am wantiltéeram taal, kenn ku ci nekk nekk ak sa njaboot. Am déet? Noonu yi tamit nag it fi ne àdduna noonu lañ koy bokk, niñ fi bokkee di ñëwee noonu par kenn, noonu la ñuy bokk di ko gentana ndooy par kenn. Mooy tax ku Yàlla dimbali ngay jaar ca yoon wa di doxit, bul bàyyi xel nit ñi, ndax gàllankoor lañ. Ni àdduna doone gàllankoor, bakkan doone gàllankoor, bànneex doone gàllankoor, nit ñi it noonu lañ doone ay gàllankoor. Bul bëgg seenu tàgg ni ma koy waxee ci waxtu wu ne ci waxtaan wi, bul ragal seenu ŋaañ waxtu wu ne ni ma koy waxee ci waxtaan wi.